Sax bëriwul vue. Si la ma am ku ma envoyé sa lien, dugaloon nga ko sa biir Instagram. Ma ne la balaa may mën wax ak yow dara, da nga koy dem supprimer. Yaakaar naa ni supprimer nga ko. Waaw, ma la si sant di la gërëm it. Comme baalu nga ma it si côté boobu, saaga nga sama ndey ak sama baay ak sama jabar, baal naa la. Waaw, bu dee am na loo ma bëgg a laaj tamit, mën naa noppi nga laaj ma ko. Bu dee amoo it, ma continuer si li nga ma laaj sànq. Bisimilah.
Ok. Ci jéggalu bi lay ñëw. Gars yi, daf ma vocal, dafa gis vidéo bi, mu vocal ma, mu ne ma sama yaay dafa gaañu, dafa génn àdduna ba ma nekkee xale. Yow nga saaga ko lu saaga yu ñaaw, wax sama jabar yu ñaaw, mais danga ma tooñ, tooñ nga ma torop, ndax man def naa vidéo di wax ci yow lu baax. Saaga wu ma la, ma ñëw nga saaga ma. Man tamit ma ne ko maa ngi jéggalu sa yaay, di jéggalu soxla, parce que jotewu ma ak ñoom, defuñu ma dara. Mais mer naa, ma ne ko nag li dal sa soxna wala mu dal sa jabar, yaa ko yóbbee, du noonu wala du noonu?
Nu ma la nan laa leen koy yóbbee nan?
Waaw, dama ne bu dul loolu laa la wax, danga naan ma du dëgg.
Non, danga ma ne maa leen koy yóbbee.
Waaw, mais loolu laa la wax wala?
Nan laa leen koy yóbbee nan?
Waaw, mais dama ne ndax loolu laa la wax, looloy demande.
Non, li nga wax yëpp say audio, yaakaar naa ne mu ngi si fii. Bu la neex ma dégluwaat ko ne mu ngi nii, wala ma teg ko. Bu la neexee yaay choisir.
Loolu laa ko wax.
Bu la neexee ma play li ma la wax.
Waaw.
Play li nga
Loolu lépp jaru ko, man mën naa jaar, ndax man nitu dëggu laa. Dama bëgg rek ñu teg ko ci taa waxtaan mu ànd ak yàlla.
Exact. Kon mën nañu wees foofu, kon mën nañ jàll si leneen.
Ok. Léegi nag mu ne ma boo dindiwul sama vidéo sa paas, du ma dugg sa live.
Exact, maa la ko wax.
Léegi nag benn affaire dafa xam man Kali. Xaw ma du dëgg. Musuma romb say vidéo, paren saa yi ma romb ko xool dem. Démb nee nga ma da ngay saaga Macky Sall ak yooyu yëpp. Baax na. Yaa ngi dégg yow li ngay def. Musuma toog ma ne la Kali lii bu ko def, parce que xaw ma la, duma la tooñ. Yaa li jënd sama numéro, vocal ma. Ba nga ma vocalee, ma tontu la. Nga waxtaan ak man, ma wàccee sama bopp, parce que da nga ñëw wax ma taalibe Cheikh, ñu waxtaan teg ko ci Serigne Babacar, ma wàccee sama bopp ñu waxtaan, parce que bu dul dara sama grand frère nga, du dëgg? Ma teg ko ci taa waxtaan ak yow. Mais waxtaan bi ma waxtaan ak yow, gisee woo foofu. Da nga daal di dem def live ci guddi ga, tàggu woo ma. Dem ci live ba teg fa samay audio, di wane ne ko Sénégalais que tu es quelqu'un. Di wane ne Sénégalais que nit ka koo xamante si nii wax nga ak Adamo. Bu doon keneen la da koy saaga, Adamo ma saagu ma, day jaay am fit. Da keneen lay saaga di vante wu, di wane ne yow yaa nekk ci kaw di ma tuutal. Nga tooñ ma, ma woo la téléphone. Ne la sa waay ba nga may wax damaa wàccee sama bopp. Ba ngay live di teg samay audio, war nga maa wax léeg-léeg lii. Nga ne ma tooñ naa la, yow tamit maa ngi jéggalu. Ma ne la amul problème, adduna amul solo. Mais est-ce que yow bu fekkee da nga ma bëgg a wax dara pour ma bàyyi ko, wala nga bëgg a waxtaan ak man, day jar nga def live, Sénégalais yi dajee, ngay waxtaan ak Sénégalais yi naan leen nan leen plainte, nan leen dugg fii, nan leen def fa envoyé leen ci kii bi, du ngeen fay mel ne kuy wax ak koo xam ne nii dafa ragal.
Laaj nga ma loolu lu ko waral, laaj nga ma ko si suuf, dinaa ko wax si kaw. Du dëgg, mën naa ñëw wala?
Ok.
Li ñu wax nii démb si guddi ba ñu waxtaanee, nga ni ma sëñ bi da nga teg samay audio. Ma ne la ah, bu dee neexu la de, man bëgguma tooñ, maa ngi baal. Yaakaar naa ni wax ci nice la ñu wax, wax naa ko ñëpp. Moo tax ba ma débuté sama live tey si suba, dama ne man de nit ku am respect laa gis. Ma ne Adamo de, wax dëgg fa Yàlla, du ma ko juger, parce que bi may bind ak moom WhatsApp bay wax ak moom, saagawu ma. Xëy na am na ku mu doon bu ko defaree live Facebook, ñëw yónnee ko ko WhatsApp am, lu mu koy njëkk tontu mooy da koy saaga ndeyam. Mais man de alhamdulilah nag, defal naa ko vidéo te maa dem si WhatsApp am audio ko. Ba mu ko audio it, saraxuma ko, ñaanuma ko, dama ko ne sëñ bi li nga nekkee di nga si jóg. Mais nag tontu yi rafet la ma tontu ba tey jii. Kon damay jàpp nit ku baax la, loolu laa mën a wax. Ma ne nag xëy na dafa réer, bëgg nañ ko andiwaat nag à la raison. Sama live mu ngi sama YouTube, dañul. Ma ne ko ñun amuñu lu ñuy ñaan Adamo wala di ko sarax. Adamo bu yoroon sama taatu neen, du ma ko sarax, waxuma la ba mu yorelee sama tàngal mant. Li ñuy woote, wax naa ko, Adamo du sama cible. Adamo sénégalais la si sénégalais yi. Ñun lu ñuy xeex pour Sénégal, Europe nu mu mel, Sénégal même bu meloon ni Europe, mu xaw a mel ni Europe. Ñun loolu mooy combat.
Léegi yow lan ngay xeex?
Man li may xeex mooy askan wi Sénégal nga xam ne fa laa dëkk, rawatina Dalifort, ci précarité ba. Bu tawee mu taa. Sunu hôpitaux yi, nga dem yóbbu sa soxna, ñu ne docteur bi nekku fi. Nga dem ñu ne balaa ñu koy pikiir, demal nga jënd si am biir dispensaire bi. Nga dem ci dispensaire bi, ñu ne aspirine amu fi, alcool amu fi. Ñun loolu la ñuy xeex ne Attends, je viens.
Léegi lu ci yoonu Adama?
Boo bëggee mu neex rek, dañuy déglante. Ñun suñu combat, lu ñuy xeex mooy bëgg nañu jigéen bu wéru dem ci hôpital bi. Ci biir hôpital bi, bu fa demee bëgg garab, na fa fekk garab bu mu soxla bi. Parce que ay milliards la ñuy génne jox ko ministère de la santé, ainsi de suite, ainsi de suite. Parce que Europe gis nañ ko fii, foo dem da nga fay fekk garab. Doo ñëw hôpital nekk jigéen wérul, nga ñëw ñu rejeté la, ne la hôpital bi dafa fees, wala docteur bi ñëwul tey. Amul Europe. Ñun loolu la ñuy xeex pour mu am Sénégal, di yee jeunesse bi. Ñu dem benn instant, comme injustice la ñuy xeex, ñu gis benn jeune bu tudd Adamo. Aw ma problème ak yow, jote wuñu, da nga jaar gauche, ma jaar droite, parce que suñu combat bokkul. Te yow doo sama cible, wax naa ko, waxaat ko. Ñuy xeex injustice, ñu gis benn xale bu góor bu tuddee boppam Adamo de capot de juge de leneen ak leneen, toog ay live am di live, di toroxal sunu ay tante, di toroxal sunu, attends, da nga ma laaj.
Kan lay Toroxal?
Da nga ma laaj, mais attends, dinaa ñëw.
Mais non, ku may toroxal, boo bul fi waxu toroxal, boo bëggee mu neex dañuy jaar ci yoon.
Non, mais attends.
Fii Non, fii kenn toroxalu fi kenn sa
Neex bi Neex bi moo tax may jaar si digg bi.
Waaw Non, mais ay toroxal, bul wax toroxal di gàddu kàddu bi.
Dama ni Léegi da nga ma laaj luy toroxal, xam nga luy toroxal bi?
Waaw, amul toroxal de.
Ankay, parce que boo jëlee photo xale bu jigéen, xaaral, xaaral rek, gis nga live bi, man maa moom sama bopp, yaa moom sa bopp.
Amul toroxal.
Sénégalais yi ñun ñuy déglu, borom xel yi ñuy déglu, bu dee mënuñu déggoo si kàddu rek, damay bës nii, même bu dee rek ma saaga ndey, ma génn continuer lu may nekk, amul problème.
Non, moo tax ma lay may ndax xam naa ne am na noo xam ne bu ma ko waxee yow.
Non, attends, dañuy wax. Da nga ma ne Da nga ma ne luy toroxal, dam la ne luy, da nga ma ne luy toroxal. Sénégalais yëpp ñu ngi seetaan. Toroxal munul weesu nga jël photo benn Kumba wala benn Ibrahima wala benn Momadou, nga affiché ko sa ginnaaw nii, ne gars yi, kii mooy Kumba, yëmbal la dëkk, photo na awraam, yónnee na ko Paate wala yónnee na ko Ibrahima. Guddi Kumba dina ñëw si live bi leeral, parce que jamono jooju dugg nga Kumba si suuf, ne ko: "Kumba, ngoon boo ñëwul si live bi nga leeral, dinaa wone mbir mi." Bu dee dugg nga leeral nag, attends, bu dee dugg nga leeral nag, mën naa la baal.
Dama koy Kan?
Loolu c'est du chantage.
Waaw, loolu non, loolu du chantage.
Ankay, c'est du chantage.
Dama ko koy yónnee, wax ak, defal ndànk rek sa waay. Defal ndànk.
Bismillah. Ñëwal.
Dama ko koy yónnee, wax ak moom, andi ko ci live bi, mu leeral affaire yi, ku ne dem. Yow boo seqoon ak sa jabar tey jii, jël vidéo bi yónnee ma ko, dinaa ko kaa woo la téléphone ne ko sa jabar yónnee na ma vidéo, ñëwal nga leeral vidéo bi nan la demee.
Exact.
Pourquoi yow boo seqee ak sa jabar nga war koo mën a envoyé muy dem?
Exact.
Loolu laa lay laaj, yow laa koy laaj yow.
Loolu, écoute, loolu ba ñuy waxtaan sànq, wax naa la lu am solo, boo ko defee sénégalais bi dañuy ànd ak yow.
Muy lan?
Tey ku def lu mel noonu, mën nga ko woo si suuf, ne ko ñëwal ngoon nga leeral.
Loolu li ma ko bëri na.
Attends, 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 dañuy waxtaan. Bu ko defee kooku dina dugg, ñëpp déglu baatam, ñu xam ne góor gi, ku góor ki mu sekkal ki moo trahir, ñu xam. Mais ñun lu ñuy ñaawlu mooy la fekk nga jël photo Kumba bi, nga ne ko mu ngi nii, adduna yëpp gis Kumba bi.
Waaw, ko waaw ko ki ma dugal sa jabar la?
Papam gis. Non, kan? Dégguma.
Sa jabar la?
Sama jabar munoo ko dugal, sama jabar topp si ñàkk fayda yooyu.
Du sa jabar? Sa tante la?
Déggoo li ma la wax, parce que sénégalais la te dañuy xeex injustice, ñu gis ne teg injustice sénégalais.
Sa yaay. Non, damay laajte rek. Non, maa ngi war a laajte la, laajte.
Sëñ bi Gis nga, da nga ma laaj. Ay sénégalais lañ, xam nga problème bi yëpp mooy lan li lu waral li yëpp tey?
Xam nga lan la? Problème bi du lool de. Problème bi mooy sénégalais yi nga xamante ni gel yi, man déw ma fenn, fii laa dëkk. Nit da koy jaral mu simmi silibam, baaraam ko, yónnee boppam ne ma dugal ko ma am bës, te du ma dugal, du ma ko dugal. Nit day seq ak faram, yónnee ma ko, far bi moo ma koy yónnee. Gel bi def yónnee ma ko, sa waay déw ma fenn, bu leen ma fontoo. Seen affaire yi ngeen nekk nii, dama bëgg boy yi ngeen génn ci. Adamo li muy def, Adamo la intéressé. Yow li ngay def, yow la intéressé. Mais yow waroo def YouTube, di ubbi sa vidéo, di ubbi ligne bi mel ne ku ne Sonatel. Gars yi di dugg di ma wax lu ne. Nga yaakaar ne yaa ci nekk wala yaakaar ne ki ngay
Xam nga yow loolu neexu la. Ma ubbi ligne bi, gars yi ku ne di dal sa kaw.
Man bëgguma loolu.
Est-ce que yow ñi ngay jël di affiché, est-ce que gis nga gravité boobu moo gën a garaaw?
Waaw, bëgguma loolu.
Yow ñu def la lu ndaw rek yaa ngi mer. Yow lu ndaw la la Kaliphone def.
Non, non, yow ci boppam yow looy dem YouTube di wax?
Non, attends. Yow Kaliphone lu tuuti la la def.
Wax nga ma ni may wax looy YouTube.
Booy déglul, Kaliphone lu ndaw la la def. Mooy dafa dugg YouTube am, te démb la, démb si guddi la dugg YouTube am.
Waaw, da ngay politique wala? Defaat nga ko tey.
Mu ne sénégalais, attends, Attends, dañuy waxtaan ba léegi dans le respect. Kaliphone dafa dugg YouTube am démb si guddi, def vidéo bu 7 minutes ne lii dafay dakk.
Waaw, lan mooy yow loolu yaa mën nga koo dakkale?
Attends sëñ bi, bu dee mën naa ko dakkal wala mënuma ko dakkal ak yaa ngi wax, maa ngi wax, ñu ngi def en face depuis tey suba ba ñuy wax. Yaakaar naa ni dugal naa léegi léegi maître avocat boobu vraiment.
Avocat bi li nu waxtaan, dama ko leeralal mu dégg ko. Ibrahima Diagne wax ma enregistré ko dugal ko. Sa waay Kali waxoog ragal.
Boy, affaire de ragal amu fi.
Waxoog ragal. Li ngay Profité ci Sénégal yi di politique, man politique ma, dama xam fi ma taxaw.
Déglu ma fii. Gis nga Adamo, xam nga lan moo gën a bon?
Waaw.
Toog si kaw di barbarlu. Gis nga ñun fu ñu jaar, Adamo, barki salaatul fatiha, boo fa jaaroon doo dese bëñ.
Xam nga lan mooy sa problème?
Xam nga yow lu sa problème?
Ci suuf ak li ngay wax ci kaw bokkul.
Non, da ngay ñëw si suuf nga wol ba mu mokk.
Non, li may yow yaay
nga ñëw si kaw di bëgg a jaay da nga am ay Ay béjjén.
ngeen yàlla ngeen xool. Dugg leen sama lien YouTube ngeen xool kan mooy wal ba mokk.
Attends, attends.
Ngir yàlla ak yonent bi, dugg leen sama seeni YouTube ngeen déglu appel bi.
Dama ni.
Sa waay, man du ma ragal de.
Sa grand frère bi nga bokk ak ndey ak baay.
Waaw.
Yaa ko jox sama numéro.
Maa ko jox sa numéro parce que La bëgg a woo.
Woo na ma.
Kan moo
Ne ma li ñu nekk nii di def lu rafet la. Léegi léegi la ko
Mais dama ne ko bu jégalu la.
De du question jégalu, man soxla ma ku ma jégalu.
Loolu mooy sa problème.
Parce que du man nga amal affaire. Xam nga boo bëggee mu neex, ñuy continuer suñu relation, nga may woo, ma lay woo.
Waaw.
Dañ koy def nii. Parce que nee naa la encore une fois, yow doo sama combat, doo sama cible.
Waaw.
Yow du man ak yow. Parce que man li may xeex pour suñu Sénégal avancé la.
Waaw.
Yow da nga
Sénégal yow mënoo ko avancé loo, yow ñiy arrière loo Sénégal ci nga bokk.
Merci, nangul naa la ko sa xalaat.
Ndax da ngay saaga ndey, di toog ci réseau yi di saaga ndey.
On est en démocratie.
Ngay saaga ay ndey, di daggal ay make, ku ne nga saaga ko.
Déggoo ma de, on est en démocratie. Sa xalaat la, nangul naa la ko.
Démocratie.
Wax nga ma léegi saaga ndey, déglu ma, wax nga ma saaga ndey, j'assume.
Waaw.
Déggoo ma de, président Macky Sall bañu ma ko, moo jiite lu ñuy naan ku boot bukki xaj baw la.
Waaw.
Dama gis tey manifestation am. Ñu rey si samay 15 jeunes.
Waaw.
Muy ay sénégalais. Ku si nekk sa xol naqari.
Non, bul ñëw foofu loolu.
Non, attends, parce que da nga ne da nga toog ci saaga ndey, dama bëgg andil lu saaga ndey bi lu ko jur.
ay politique yi dimbali ma rek. Waaw, dimbali ma.
Andil, nous ne sommes pas des gens qui sont vulgaires. Ñun dañuy yee di yeete. Mais nit tey sa yaay bi nga nekkal si kër dina jékki-jékki jël bool sànni la ko ne la doomu xaj bi, nga baal ma si kàddu bi, fekk nekkoo doomu xaj parce que boobu sa yaay mer na. Di nga nekk ak sa jëkkër si biir kër gi, mu jékki-jékki mere la, mu xëy du la sax jox dépense parce que mer na. Xolu nit bu meree lu ne moo si mën a jóg. Ñun bu ñu toogee si réseaux sociaux yi ñu saaga, àdduna yëpp dañuy dégg. Du sunu comportement. Mais liggéey nañu wàcc, ñu dégg Sénégal rey nañu 15 jeunes. Ñu gis président moo waroon régler loolu, loolu bañ a am. Régler
Sa waay, politique ba day gudd. En tout cas daal man ak yow laa lay wax. Soo amoon loo ma bëggoon a wax.
Débat bi booy, débat bi mooy yow liñ lay wax lu leer la sànq ba ñu waxtaanee.
Non, ma da ngay toog ci Sénégalais yi di vanté wu, di wane ne ko tuer quelqu'un te doo dara. Loolooy sama problème.
Merci.
Looloo ma naqari man.
Merci. Xam nga loolu moo la sonal yow. Parce que yow démb ba ñu waxtaanee say audio mu ngi fii.
Looy vanté wu.
Yaakaar naa ne supprimé goo ko.
Waaw, mais lan ngay vanté wu lan?
Non, attends, say audio mu ngi fii. Yow sa bopp ba nga génn si problème bi.
Yow ni may yónnee seen i preuve ma téye ko. Nga naan ma ay commandant yi di ci dugal ay Maam Jaara Faal ak di ci dugal ay nu mu tudd waay.
Sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi. Boo pare boo pare ma wax.
Xanaa lu ma la wax waay.
Boo pare ma wax.
Di ci dugal ay maître Fall ne waxoon naa leen ne loolu dafa sori. Da nga ne ma Kali, ma ne waaw. Ma ne la yónnee ma sa photo jabar, ma def ci vidéo comme ni ma koy defee.
Waaw.
Jox la ko nga dem plainte.
Léegi Léegi mën naa wax.
Booboo gën a gaaw. Waaw.
Bi nga ma woowee si ngoon nga ne ma yónnee ma sama photo jabar. Ma ne la attends, lu bokkul la.
Loo ma wax?
Waaw, mais bi ngay wax dama la déglu, da ngay déglu. Boo bëggee live bi continuer, yaa ngi ko commencé yaa même pas 10 minutes.
Waaw, demal.
Boo bëggee mu dem une heure de temps, da ngay dal.
Ok.
Ba nga ma ne yónnee ma sa photo jabar.
Waaw.
Ma ne la man bu ma la yónnee sama photo jabar nga affiché ko ne kii caga la, buñ la si plainte ak yooyu mën na bañ a métti.
Ma noonu laay def ak ñeneen ñi.
Mais xaaral rek, xaaral.
Waaw.
Mais booy léegi ñu def ñu kii ñu def jàmm ak jàmm. Parce que tu peux pas écouter.
Non, kii du ma damay waxtaan.
Mais da ngay teey.
Aha, waaw.
Da ngay teey. Dam la ni man lim la wax lu leer la, audio yee ngi fi. Ma ne la man du ma la jox sama photo jabar.
Waaw.
Mais du yow chaque jour nga am cas. Nga ne ma waaw. Ma ne la montel cas ngoon.
Ma ne la bëgguma monter cas, sa jabar laa bëgg a cas.
Xaaral rek, man li ma la c'est simple. Ma ne la ngoon montel cas.
Man sa jabar laa bëgg a def photo. Ma ne sa jabar wax lu ñaaw ci moom.
Ñun du la neexal lañ la wax. Frère, gis nga ñun lu ñu lay woo mooy si yoonu siraatal mustaqim bi nga ñëwaat si.
Waaw, mais man dama bëgg maanaam plainte bi dama la koo bëgg a yombalal.
Yoonu dëgg bi. Non, boo ma bëggee yombalal plainte bi.
Waaw, sa jabar dama bëgg a dugg sa
Boo ma bëggee yombalal plainte bi, yaa ngi en direct, ñëpp a ngi lay seetaan.
Waaw.
Neel Kaliphone Sall, maa ngi Allemagne, Sama adresse rue sangam, rue sangam, wala nga yónnee ma ko WhatsApp, yaakaar naa ne loolu mooy Loolu mooy yaa ma ko yombal.
Non, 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 loolu xeexoo ko de. Ngay xeex.
Kon
Non, da nga ne injustice ngay xeex, vie privée jàmmoor.
Waaw.
Man nag dama bëgg a dugg sa vie privée, dama bëgg a monter sa jabar.
Déedéet, sama jabar boo ko monté, ñëpp dinañ xam ne Sama jabar boo ko monté, sama jabar.
diw laal na ko, jox la vidéo. Waaw.
Boo ko monté, ñëpp xam nañ ne du caga.
Waaw, mais loolu laa bu gaaw.
Mais tey ñi mu dal Xam nga le problème en est que gis nga boo dégloo rek dafay neex. Te sa grand frère bi nga bokk ak ndey baay, yaakaar naa ne mu ngi seetaan. Mu ngi bëgg a kontaan si lii tey buñ ci génnee ñu trouver si solution. Si loolu lañ nekk di wax depuis si suba. Nee nañ la ñun bañuñu la. Sénégalais yi di commentaire di la saaga, bañuñu la. Dañu bëgg nga revenir à la raison. Newuñu la bu live. Liveal, feccal, ceginal, dansal, defal tem. Am na solo. Ñun lu ñu lay ne bul def, bul jël photo doomu jàmbur wala jabaru jàmbur.
Da barki sa ginnaaw. Du ma waat di fende, mais yow boo laalanteeg sa jabar tas ak moom, yónnee ma ko.
Man
envoyé sa jabar vidéo bi ne ko man moo ma ko jox.
Waaw.
Ñëwal ci live bi nga expliqué ni mu demee.
Déglul.
Pourquoi ba ngay laal sa jabar defu leen ko ci sutura?
Déglul, est-ce que jamono jooju dem nga sa waajur ne ko yaay bi ngay laal ak sama papa doo ma jox vidéo?
Non, yow laa, yow ba ngay laal ak
Non, dama lay laaj. Woowal sa yaay léegi nga ne ko yaay.
Waaw, lan moo tax
demul sama baay jox ma vidéo yi ma posté ko, doo ko Booy, gis nga bu dee réew gënoo réew kenn.
Waaw, dama ne la ba ngay laal ak sa jabar.
Bu dee dal da ngay dal ñu wax ci dans la discipline, parce que booy wax man naan ay booy laal ak sa jabar.
Dama ne la booy, yow yaa ma tooñ.
man Mu dee dee même bu dee benn at maa la ko.
Taali, wax naa la fi nga dugg baaxul.
Dang ma war respect.
Fi nga dugg baaxul, wax naa la Sénégal bu lay jay maa la gën a xam lu wa dëkk fii ci dëkk bi, wax naa ko tey, waxaat na ko.
Déglu ma. Booy Booy, déglu ma. Xam nga man am naa sama chaîne YouTube. Li ñu wax si suuf say audio mu ngi fi. Bu la neexee bu ñu génnee live bi, déglu ma, bu ñu génnee live bi man mën naa dem sama chaîne YouTube live ba teg say audio.
Yor ay preuve.
Déglul.
Yoon.
Déglul.
Bàyyi di wax Wala nga nekk ci YouTube bi di wax.
gis nga yoon. Gis nga. gis nga yoon.
Tey ku déglu sa kaddu yi, boo demee sama YouTube, dugg leen sama lien YouTube ngeen xool kan moo nekk ci dëgg, kan mooy wax ci kaw di wax ci suuf.
Ma ne
Dem leen ngeen xool ko. Bu dee man la ngeen saaga ma ndey, bu leen ma seetaan.
Ma ne xam nga lan moo gën a neex?
Waaw.
Booy wax ak nit.
Waaw.
Rawatina def nga le tout pour ma ñëw sa live.
Waaw.
Nga def ndànk ñu waxtaan, sénégalais di dégg di àtte. Bu ma nekkee si fen, dinañ ma ne Kaliphone waxoo fi dara.
Waaw.
Boo nekkee si fen, dinañ lay Adamo yaa am tort. Live bi bu ñu fi génnee, dañ bëgg sénégalais jële fi njàngat.
Waaw.
Tey jii France bi ñu nekk, Paris. Y a même pas 2 semaines, benn xale bu góor si wetu métro bi dafa jël benn jigéen rek daf ko ba max ba jigéen bi daanu, ñu filmer ko dugal ko si réseaux sociaux yi. Ministre de la femme moo bind préfet bu fii pour ne ko policiers yi nañu recherché xale bu góor bi def lii. Loolu mooy tey droit am na Paris, mais amul Sénégal, parce que boo amoon Sénégal lu toll ni ministère de la femme muy Ndeye Saly Diop Dieng jiite ko, muy jigéen, ñu jël ay jigéen toroxal leen fii ba léegi ñoom defuñ seen réaction. Ana cybercriminalité bu Dakar lu muy njëriñ? Ana droit de l'homme? Parce que yow boo jëlee àq nit ki nga, mais ana droit de l'homme yi ñuy wax Sénégal?
Droit de l'homme, yow xamoo luy droit de l'homme.
Droit de l'homme mooy yow sama droit tey nga bëgg ko jël nga dugal si sa biir droit.
Waaw, moo tax ma bëgg a jël sa jabar nag dugal ko, nga dem plainte ma ci droit de l'homme.
Gis nga sa droit, sa droit
jabar caga la, laalante naa kii, laalante naa kii, laalante naa kii, yónnee la vidéo bi.
Xam nga luy wax ji boo bëggee gis nga Man depuis au début man nee naa la je suis pas là Pour xuloo ak yow, nekkuma fi pour saaga ak yow, déedéet.
nga am preuve nga téye ko, nga xam ne lii yaa ko. Ñeme nga loolu. ci man ak yow rek. Non, damay ragal kuy vante wu toog ci kanamu Sénégalais yi di wax loo xam ne nii mënoo koo def.
Loolu moo la sonal.
Adama day dak.
Loolu
li mu nekk Sénégal duñ ko cee bàyyi. Loolu laa bëgg mu arrêté li ngay def.
Lan moo la sonal?
Loolu doxul.
Lan moo la sonal? Say audio mu ngi fi, supprimer goo ko.
Waaw. Kan man?
Amoo problème parce que démb ba mu waxee nee nga ma sa yaay sax.
Supprimer Defal ndànk.
Attends.
Man musuma supprimer vocal doomu ndey.
Mais may ma
Ba may dee Adama ba tey du ma ragal nit, bul fenal, bul ma fenal.
Non, attends, waaw, si respect, si respect.
Sa waay, ba ma dee bul ma fenal.
Non, attends boy.
Non, bul ma fenal.
Non, attends.
Ba ma dee Adama, ba ma juddoo ba tey musuma supprimer vocal.
Déglu ma boy.
Yow kay yaa dem sa YouTube di tëb vocal yi.
Déglu ma.
Waaw.
Déglu ma, vocal yi nga def si suba ak léegi.
Sa waay, bu ma fenal, man duma man gars yi xam na.
Waa léegi bu ma la fenal, léegi permettre nga ma ma teg vocal yi ñu waxante.
Waaw, non, dama waaw, dama bëgg.
Ma teg léegi, ma teg ko lu ñu waxante.
Xam nga lan laa bëgg.
Léegi ma teg lu ñu waxante, waaw wala déet?
Vocal yëpp.
Ok.
Mu gaaw.
Ok, bu dee li ngay wax si kaw ak li ngay wax si suuf ndax benn la.
Na gaaw, boo tegee ba pare ma teg say vocal.
Non. Doucement, man samay vocal saraxuma la si, yelawaanuma la si.
Da ngay pare ma teg, da ngay teg ma teg rek.
Tegal, amul fooy génnee.
Ragaluma loolu.
Ndànk rek.
Man duma tapet.
Attends, attends, attends rek. Ok.
Ñii di woote, bu leen ma woowee, ah là là, bu leen woote, xaaral ma dindi connexion bi sax, attends. Léegi attends, ñu commencé fii ah.
Nee naa la saaga naa sa jabar, wax naa sa jabar lu ne, parce que da nga def live mer ma gis naa la ko ci live bi de. Nee naa la saaga naa sa jabar, wax naa sa jabar lu ne, parce que da nga def live mer ma gis ne Sénégal yi dugg nañ di wax loolu. Moo tax ma lay jéggalu, may jéggalu sa jabar. Yow sax garaawul, mais man nan la ko pare, mais sa jabar ma koy jéggalu ak sa yaay bi ma ci dugal, ndax seen yoon newu ci. Xam nga nit ki bu meree wala nit di ko jaay loo xamante ni amul, sañ na taxaw wax défendre. Man live laay def, bu ma paree pare naa, du ma dugal nit YouTube. Ku dugal YouTube rek yaa ko enregistré. Ba ma dee Adamo ba tey musuma dugal nit YouTube. Barki Serigne Babacar Sy. Moo tax may jéggalu sa jabar, defuma dara, wax dëgg Yàlla.
Attends.
Pare nga?
Non, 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 audio yi bëri na, mën na 10. Bàyyil ma pare rek nga Teg samay audio yooyu ah, parce que fii foog naa da ngay jéggal.
ñëwal. Maa ngi koy jéggalu. Lii lépp bu dalee sa jabar wala sa yaay, mën naa ne yow la rek.
Yow yaa yow la.
Defuñu ma dara, man yow laa amaloon affaire. Noonu la demee.
Waaw.
Maa ngi jéggalu bu baax nag ci ñooñu.
Yaa ngi jéggalu, ok.
Sa jabar laay jéggalu de.
Waaw, may ma.
Ba yow Sa jabar ak sa yaay.
Attends, on termine. Bàyyil ba ma.
Xam nga lan moo tax may jéggalu sa jabar ak sa yaay? Da nga ñëw di ma jooy.
Booy dafa ndànk rek, attends, doucement, doucement. Si suuf fii da nga jéggalu.
Sa waay mënoo lekk mënut a lekk moromam te ñorul.
Waaw, dafa ndànk, doucement. Waaw, ndànk rek.
Do da ngay teg benn, ma teg benn.
Waaw, bisimilah.
Non, da ngay teg benn, ma teg benn.
Léegi
Dama lay wax jéggalu fu mu commencé, déglu leen.
Waaw booy, naka mu damay yónnee léegi nii benn lien, da nga def sa live saaga sama jabar, saaga sama yaay. Sama yaay mu ngi ci àllaaxira, bi may am 2 at la génn àdduna, nga saaga sama ndey. Ah booy, du ma mën a ñëw sa live, sincèrement parler. Parce que da nga ma tooñ quoi. Da nga maa tooñ. Tu dëgg, man ba léegi saaga gu ma sa yaay. Sa yaay munoon naa taal sama Facebook di ko saaga, mu koy dégg, mooy am lu koy métti, mais du ma ko saaga. Mais yow saaga nga nekk sama jabar, saaga sama yaay. Non mais attends.
Lii tax ma jéggalu sa jabar ak sa yaay, mais pas yow.
Xaaral ma teg.
Man nee naa la du ma la jéggalu, du ma la ñaan yow.
Xaaral ma teg beneen rek.
Yow sa jëmmi bopp.
Waaw.
Du ma la jéggalu, du ma la ñaan. Wax naa la ko de.
Cher, temps bi dafa cher, bàyyil ma ñëw.
Wax naa la ko de. Waaw kay.
Site boobu noonu.
Déglul.
Waaw, na gaaw.
Site boobu noonu.
Oh là là.
Dugal affaire bi amul Site boobu noonu dugal affaire bi amul doole, ñooñu kenn du leen seetaan.
Déglul.
Ñooñu ñi dugal loolu, enregistré ko, yóbbu ko foofu, kenn du leen seetaan.
Bu la neex nga teg beneen balaa may ñëw si yeneen, bala ma continuer.
Ok, baa ma teg.
Non mais bul ne bu dalee sa jabar yow la, patati patata. Non, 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 bul wax ak man ton boobu. Sama yaay laa lay wax, nga saaga sama yaay. Xam nga yow lu ñu jotee wala leneen sax, yaakaar naa ne ba ma duggee ak yow saagawu ma la, saagawu ma sa yaay. Te yaakaar naa ni yaay yaay kese la. Bu dee am nga looy sentir ci sa yaay, yaakaar naa ku saaga sa ndey di nga am lu la métti trop. Rawatina nag sama yaay bu génn àdduna ba may am 2 at, mu ngi àllaaxira, nga saaga ko ndeyam. Xam nga boo waxee nga ne sa jabar laay jégalu, duma la jégalu. Yow lan laa lay def? Man sama live de ba léegi saagawuma la. Amul nit boobu tamit dugg foofu woote saaga la, ma bàyyi ko ci biir, déedéet. Kon waroo ma saaga, c'est ça le problème quoi, waroo ma saaga. Waroo ma
Léegi ma ñëw.
Demal.
Waa naa def.
Lii tax ma baalu sa jabar. Yow du ma la baalu de. Sa jabar laa baalu ak sa yaay parce que sa yaay dee na ba nga nekkee xale.
Yow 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 ku la waxoon ni que ku la waxoon ni que Adamo lu tax nga saaga sama yaay, attends.
Sa jabar ma ne caga la.
Ku la waxoon ni que Adamo lu tax nga saaga sama yaay ak sama jabar, da nga koy boole ne yow ak sa jabar ak sa yaay yëpp ak ngeen yaakaar seen loolu taanu ndey.
Waaw, mais yow moom du ma la baal. Waaw. Waaw.
Mais garaawul boo tax may la si suuf dafa sedd.
Waaw, mais yow moom Yow du ma la may dara.
Léegi bàyyi ma ñëw beneen audio, bàyyi ma ñëw beneen audio.
Demal beneen mu gaaw.
Ñëwal.
Yaa ngi ci jàmm, naka rek lay? Je suis le frère de Adamo. Li ngay def nice na trop. Léegi maa ngi ko doon suivre nii, mais vraiment nice na. Maa ngi lay remercier. Maa ngi doon jéem a woote sax pour dugg ci live, mais dafay occupé
Kooku sama mag la, moom moo lay jaay loolu, pas man. Man nekkuma ci yooyu. Man
Mais boo amee occasion woo ma, nga woo ma, dégg nga?
Sama mag la.
Ñëwal si beneen vocal balaa may ñëw si beneen ñu eggali.
Vraiment kontaan naa ci.
Ma ñëw feneen.
Waaw, bu la neex. Bala ma eggali man.
Kooku sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay.
Léegi ma eggali vocal yi, bàyyi ma eggali vocal yi rek, après ñu eggali
Da ngay wax ak ku ragal, dégg nga li ma la wax defoo may ma.
Yooyu noonu.
May ma wala da ngay teg.
Yaa ngi dégg?
Tegal.
Waaw, non, demal, demal.
Jabar yooyu.
Tegal.
Déglu.
Ah, yooyu noonu. Ah, yaa ngi dégg? Yooyu noonu ma la saaga wax si sa jabar yooyu en plein live tey, bala ngaa dugg bon da nga naan taj rek, loolu laay njëkk a jégalu sa jabar ak sa yaay.
Parce que da nga ne ma boo ko supprimé wul du ma dugg.
Da ngay déglu, da ngay déglu.
Waaw.
Da ngay déglu, parce que ba mu la waxee nga ne ma.
Demal. Non, da nga ne ma boo ko supprimé wul du ma dugg, te man damaa bëgg nga dugg.
Dama bëgg nga dugg de.
Bien sûr. Bien sûr, parce que tey am na doo ko ne doo ko ne boo njëkkee
Yow yaa ne ma boo ko supprimé wul du ma dugg. Waaw, mais looy wax na leer, da nga ne ma bu ma supprimé wul vidéo bi doo dugg.
Bi mais bi dama lay tegal condition. Lu tax bañoo condition bi?
May ma benn affaire ngir Yàlla. May ma benn affaire.
Lu tax bañoo condition bi? Déglul.
May ma benn affaire ngir Yàlla.
Yooyu noonu.
Déglul.
Ah, yaa ngi dégg, yooyu noonu ma la saaga wax si sa jabar yooyu en plein live.
Youssou, woo ma.
Bala ngaa dugg, bon, da nga naan taj rek, loolu laay njëkk a jéggalu sa jabar ak sa yaay.
Waaw.
Yaa ngi dégg, jéggalu leen ci loolu. Parce que ñëpp may seetaan.
Man du ma la jéggalu yow.
Déglul.
Gars yi enregistré waat ko, dugalaat loolu, rectifier wax jooju. Mais yow dinaa waxtaan ak yow entre man ak yow rek, incha Allahu rabi dinaa def loolu. Bala ngaa wax man maay njëkk a wax loolu.
Waaw, parce que lii laa mën a pour nga dugg ci live bi.
Ay Youssou yi ngay woo fii amul affaire de Youssou. Muy woo.
Non, Youssou dama non dama koy woo.
Yow ñooy def sunu live.
Déglu. Déglu, ñu xool kuy jéggalu man ak yow. Waaw, déglu, ma tegal la ay vocal da nga doon teg sànq ba tey ma noppi nag.
Déggoo ma de. Déggoo ma de. Dégloo ma de. Jéggalu. Démb si guddi, démb si guddi bi nga nee tooñ naa la.
Waaw, waaw, déglul.
Dama la ni maa ngi jéggalu bu dee tooñ naa la.
Waaw, déglul, déglu rek. Sànq da nga doon teg ma noppi, déglu ma rek.
Man aw ma boy. Non, attends, da ngay foo.
Déglu.
Mooy woo naa la téléphone parce que Yàlla sa loolu la, bu fekkee da nga jàpp ne lii tooñ la, maa ngi jéggalu.
Maa ko wax.
Non, da ngay noppi rek ñu déglu vocal yi, mënoo ànd ak moom di wax.
Waaw, dëgg la, dëgg la, loolu moom dëgg la moom. Waaw, dëgg.
Déglu, pareegul de.
Ci live bi, mais amul problème. Mais ba nga demee bay live di teg ay audio, boo ñëwee, boo xam nga da nga ñëw ci man, saagawuma la, ñu waxtaan naay. Xam nga lu waral loolu? Parce que da nga ñëw doon taalibe Cheikh, nga ñëw wax ak man, ma wax ak yow. Mais boo yeggee ci YouTube bi di incarné lu amul, jàppee Adamo ab ragal wala koo xam ne dafa tàppet wala koo xam ne dafa jëli fi ngay waxee, man yooyu nekkuma ci. Man nit du ma yab. Bëggoon naa la ko wax ci live, mais mënu ma la ko wax ci live, naa la ko wax fii. Yaa ngi dégg, parce que duggoo. Man du ma la yab, mais yow tamit bu ma yab. Dèjà jël nga samay audio, man xam naa ne loolu nga bëggoon, ndax dama envoyé sama audio, da nga juum yónnee ma ko, da nga ko doon transféré feneen, juum yónnee ma sa audio. Ma ne la xanaa da nga bëgg bës moo tax ngay teg audio yi, te du wax naa la ko, dëgg la wala dëgg? Waaw kay. Léegi ba nga demee nag nga teg audio yi ci live bi te àggale woo audio yi. Yow xam nga ne man du ma ragal. Àggale woo audio yi.
Xam nga il est presque 5 heures du matin jot.
Waaw, xam nga.
Léegi laa tàggoo sa boy bi nekk Maroc.
Kooku Benito la, kooku boo ko moytuwul dootoo dese compte. Loolu moom dama la koy wax.
Woo ko léegi bala ma dugal ko. Dafa toog, dafa jéggalu. Xaaral ma dugal ko Dakar. Dafa ma baalu ak parce que salaatul fatiha.
Woo ko, wool sa boy bi. Woo Sa boy bi nga toog démb naan tëjal compte bi, tëjal compte bi.
May ma rek, may ma maam.
Lu tax tëjal compte bi démb?
Waaw, may ma, may ma.
Seen nappe yooyu fii ngeen di koy def. naan Tëjal compte bi, tëjal compte bi, affaire golo yooyu, tëjal compte bi.
Waa déglu.
Lu tax tëju leen ko ba léegi?
Mais bul ma tooñ li ngay def.
Yéen, c'est-à-dire booy ndaw yi leen topp ngeen mën a di kala kala gi, mais du Kaliphone ay tëjal compte bi.
Mais sa waay, déglu ma wala rek.
Ñëwal.
Waaw, mais da nga ñàkk sa yaay, ñàkk sa papa, mais bul ma tooñ li ngay def tooñ la. Yow nekk ci YouTube bi di vante wu gars yi, gars yi jàppee Adama benn ragal. Yow xam nga ne du ma ragal. Non, mais boo ñëwee di waxee noonu naan ay xoolal bu doon keneen la saaga na ko ndey, dafa dégg, xam na fi may waxee. Loolu Sénégal yi dañoo jàpp ne damaa ragal ma.
C'est que yow da ngay jaay ne da nga rëy quoi, da nga rëy.
Waaw, déglu ma rek.
Yow laay lijjanti ndax yow yaa dem def live bi doomu ndey.
Adamo, Adamo, déglu ma, da ngay lijjanti. Dugg nañu waxtaan, saaga amul, si respect ngay jeune may jeune, du dëgg. Li ma toog sama live ma wax, bul gisee ni dama pensé wu, déedéet. Boo xoolee sama ay live, mën naa la yónnee vidéo.
Non, mais du yoon tax ngay toog ci live di génnee samay audio bàyyi bu may wax ak yow nga dem dagg audio yi tegoo yëpp, looloo ma ci gën a métti.
Dégg ma la, man ba may pare audio yi, dama ne ni audio yi dafa bëri. Bu la neexee suba sa waa ji sànq, xaw ma Aziz la, xaw ma la, dafa wuyu sax di sonal ak junni nit woo ma ne ma mënu wuyu.
Xoola nañu dépassé fii, ñu ñëw si débat yi moo gën quoi, parce que fii gisoo fi benn yoon fu ma ne sëñ bi, c'est-à-dire sarax ma ngir Yàlla, amul fii.
Non, xam nga, non, xam nga lan la damay wax Sénégalais yi ne la Kali Waaw.
Amul foo ñàngal moo tax ma ne la si suuf nii ngay def ak man. Si suuf nii Yow ba mu la nee.
ngay jaay Sénégalais yi. Waaw, mais doo ma déglu rek gars yi bàyyi.
Bu ñu toogee ñu def live, nga am buntu de sortie, da nga ma ne non, boobu sénégalais yi dañuy gis ne damaa fàq, damaa daw.
Waaw.
Ma ne la boo xool sénégalais yi.
Sénégalais yëpp Sa waay, dem leen ngeen dugg sama lien YouTube ngeen seetaan vidéo bi tey live rek.
Déedéet. Déedéet.
Mënoo fee wax lu gars yi Yow direct Dem leen ngeen dugg sama lien ngeen seetaan.
Bu la neexee ma tegal la loolu, bu la neexee ma tegal la loolu, bu la neexee ma tegal la loolu, ma tegal la ma tegal la.
Sa waay, ngir Yàlla, cliquer leen sama lien ngeen dem YouTube ngeen xool.
Am ay kilifa yu ma dugal.
Déglul, déglul, yëpp yaa ngi wax ak man si suuf yu neex, déglul.
Dinaa la mos a woo nag, am ay kilifa yu ma dugal.
Yu neex.
Ñu nekk Maa la ko wax.
Tiwaawan, nga déglu leen bu baax. Nga déglu leen ñu wax la man fan laa bokk ak ñan ñoo ma ñaan.
Waaw, dama bëgg ñu wax la man maay kan.
Dinaa la defal loolu, barki Serigne Babacar Sy.
Waaw, loolu maa la ko wax.
Ba léegi mooy li ma la wax, xoola, gis nga lii ñu nekk
Non, lan moo nekk ci loolu?
Wax naa nag moom. Ma duggee ci live loolu dinaa ko rectifier.
Lan moo nekk ci loolu?
Xoola.
Li ma bëgg a xam, Sénégalais yi xam ko mooy man.
Man yi may def nii sax maa ngi jégalu public bi.
Non, xam nga lan laa bëgg Sénégalais yi xam.
Yi may def nii daf may ñàkk loo sax classe.
Da lay ñàkk loo fayda parce que da ngay dugg lu sa yoon newul.
Débat bi. Xam nga luy débat bi.
Sénégalais yi dama bëgg ñu xam ne man kattu man ndeyam ragal mindéef.
Xam nga luy débat bi, gis nga saaga yi, bu la neexee nga saaga, déglu ma booy.
Ragaluma sa ndey. Tiituma sa lëfal ndey. Non, dama bëgg mu leer rek.
Déglu ma. Déglul, gis nga saaga yi.
Dama ne la boo ma nee plainte, yónnee ma sa photo jabar, ma ne ko caga la kattante kat nga dem police ma daqaar sa ndey yow ak police yi.
Déggoo ma de, déggoo ma de, gis nga bul mer. Xam nga luy def problème. Déggoo ma de, continuel. Man du bul ma génne de, man du ma génn, saaga yi taxul ma génn.
Non, du ma la génne, dama ne la yónnee ma sa photo jabar, ma monté ndeyam.
Non, attends, parce que yaa ngi profito, yaa ngi profito, defal ndànk.
Ma ne sa jabar caga la, kattante kat la, nga dugal tuunu ndeyam.
Attends, yaa ngi profito, yaa ngi profito.
Non, bëri ma de.
Xam nga Xam nga fu mu ne nii bu dee saaga d'accord saaga yaa ngi yàq débat bi parce que daanu nga.
Du ma la génnee. Dama soxla sa photo jabar Waaw.
Parce que yaa ngi ñàkk fayda fu mu toll nii.
Non, koy ñàkk fayda.
Ñun dañ si débat, attends, écoute-moi. Gis nga li ñuy def nii, booy.
Laa ngi wadd. Waaw.
Booy.
Ah.
Ñun li ñuy def nii. Ñun instant bi démb ak tey waxuma sax si Sénégal, maa ngi la topp yow di wax si yow.
Ah.
Gis nga saaga yi ngay saaga nii.
Non, xam nga lan laa bëgg? Nga yónnee ma sa photo jabar fu muy kattantee, ma dugal ndeyam.
Attends, mais attends, attends, attends. Attends, est-ce que doo wax sa yaay léegi?
Non, sa jabar laa bëgg a dugal sa vie privée. Sa yaay daa gaañu. Sa yaay dégg naa data bi gënoon a nëb ci àdduna bi.
Est-ce que doo ma paas sa yaay?
Sa yaay daa gaañu.
Est-ce que doo bàyyi ma woo sa yaay?
Sa yaay dee na, katt nan ko ba data bi nëb.
kattanteeg sa yaay.
Waaw, sa yaay katt nan ko ba data bi sax.
Déggoo ma de. Sa yaay bàyyi ma jël sa yaay. Ma ne ko nu mu doon kattanteeg sa yaay, sa baay.
Sa yaay data bi dafa maxe bàyyi koy yooyu waay. Sa data yaay bu xeeñ bi nga xam ne sa yaay data bi boo ko ubbee data bi boo di bëri dee.
Déggoo ma de. Xam nga yow sa genre bi, sa baay mënoon na jënd capote.
Yow kattal sa ndey nga naan da ngay dugg samay défi.
Bi muy kat sa yaay mënoon na jël capote. Déggoo ma de booy. Du respect sama ñii di ma sooy xam naa ne damay génn.
Man damay teppi sa lëfal ndey laa wax. Yónnee ma sa photo jabar.
Mais yi muy def nii parce que daanu na si saret.
Ma daqaar ndeyam yow ak police yi.
Booy, fi ñu jëm ak yow, fi ñu jëm ak yow, yow bu dee góor nga, am nga nationalité.
Kattal sa ndey laa la wax nga naan ma lii lan. Doo sa lëfal ndey laa wax nga naan ma bu dee góor Dama ne la sa tuunu ndey.
Léegi nee nga yow am nga nationalité. Boo génnee sa nationalité won ko fii Sénégalais.
Waaw, non, demal plainte.
Ma saaga sama bopp. Génneel.
Maa ngi saaga sa ndey, demal plainte.
Génneel sa nationalité won Sénégalais.
Non, eh, non, dama ne demal plainte.
Non, génneel, génneel. Sama nationalité ngi nii, nga nëbbu photo bi.
Demal plainte. Man dama am jot, dama ne la demal plainte.
Génneel nga won, nga nëbbu photo bi.
Waaye kattal sa ndey fii génne ko fi ay génne génne ma, dinaa la woon samay document.
Doo ko mës a génne. Gis nga yow sa caaxaan bi ni nga nekkee.
Ngay wut koo arnaque.
Bu fekkee doo si jóg, arnaque bi ngay nekkee, moonin bi ngay encaissé ci nit ñi.
Dinaa la woon samay document. Non, dama ne la kattal sa lëfal ndey yow ak sa waa plainte ak ñi da nga mën a plainte.
Pare naa si. Ok. Ñëwa Ak lan?
Continuer.
Ak lan?
Continuer.
Léegi man du ma lay wax.
Sa ndey, man li ma bëgg xam nga lan la?
Wuy ma.
Nga génnee sa jabar jox ma photo.
Déggoo ma de, déggoo ma de, déggoo ma de, déggoo ma de.
ndeyam ci YouTube bi. Wax na sa jabar caga la, kattante kat la.
Gis nga man Ma ne.
Indil ma sa photo jabar. Non, li may def nit ñi ngay xeex. Indil ma sa photo jabar, ma daqaar ndeyam ci biir internet bi.
Non, da ngay théâtre.
Man damay teppi sa lëfal ndey man. Nga naan daa am looy wax.
Continuer Saaga yi, saaga yi du ma
Non, amul saaga. Dama ne la andil ma sa photo jabar, ma dëgg ndeyam.
Déggoo ma de. Eh boy, xoola, déggoo ma de.
Waaw.
Sa saaga yi sénégalais yi miis nañ ko lii wàññiwuma.
Waaw, Ay saaga ak yooyu de.
Déggoo ma de.
Da nga ne da ngay xeex injustice. Déggoo ma de. Da nga ne da ngay xeex injustice, ma ne la andil ma sa photo jabar, ma monte ndeyam teg sa jabar. Ma ne sa jabar caga la, loolu laa
Déglul, déglul sa grand frère, déglul sama bi nga bokk ak
Non, sama grand frère lijjantiwuma, lijjantiwuma sama grand frère. Yow laa lijjanti, yow yaa taxaw ci YouTube bi wax ak Sénégal yi.
Mais xam nga ne laa la bëggoon a xamal.
Waxuma ak ay grand frère de.
Comme kay ci wàllu yoon ngay dox.
Waaw.
Non, fii yow la foog naa, déglul.
Maa la ko vocal démb.
Non, attends, ñii di ma woo, bu leen ma woo s'il vous plaît.
Gars yi bëgg doon seetaan.
Waa léegi waa léegi du am nga ay cas.
direct la Maa la ko vocal naan la ci Sénégal ngay dox di la bëgg nga ñëw ma teppi sa tuunu ndey.
Léegi du am nga ay cas. Booy.
Looloo waral loolu.
Booy, gis nga yi nga nekkee nii, sénégalais bi lay reetaan sax xam nga ni affaire de caaxaan la.
Non, loolu laa bëgg mu jeex, mën nga koo rek.
Si suuf, si suuf saaga woo ma fa.
Defal
Si suuf amul audio booy génnee nga saaga ma si suuf.
Defal plainte. Dama ne la andil ma sa photo jabar, ma monté ko li ngay bañ.
Déggoo ma de.
Ma ne sa jabar caga la, kattante kat la.
Déggoo ma de. Ah.
Xanaa loolu gën a dee.
Waa léegi.
Waaw.
Jaajëfal naa la.
Waaw.
Mbay gi
Non, envoyé ma sa photo jabar.
Non, du débat bi. Xam nga luy débat bi?
Waaw.
Sa cas yi bu ma paree léegi léegi.
Waaw. Waaw.
Ubbi benn cas bu bees nga def ko. Suba nga def continuer ko.
Ban cas bu bees?
Sénégal lañ jàkkaarloo di wax ak sénégalais yi.
Waaw, Sénégal lañ jàkkaarloo di wax ak moom, envoyé ma sa photo jabar.
Non, sama jabar du cas.
Waaw, non, sa jabar sa jabar laa bëgg a dugal, ma ne caga la, kattante kat la, day jaay lëf li.
Du yow nee nga am nga cas. Am nga cas. Boy. Booy, am nga cas, du am nga cas.
Waaw. Waaw.
Barki alxuraanul karim.
Waaw.
Bu fekkee doo tuub, yàlla bu ma gisante ak yonent yàlla Muhammad.
Kuy
Réewoo booy, yow amoo sax kayit juddu. Bay am nationalité, kayit juddu amoo ko.
Yow wér nga yow. Waaw, mais dama ne la envoyé ma sa photo jabar.
Kayit juddu amoo ko, kayit juddu. Gis nga sa baay, sa baay, sa baay ba muy kat sa ndey mënoon na jënd capote Déggoo ma de.
Non, dama ne andil ma photo sa jabar. Waaw, dama ne la boo ma indilee sa photo jabar, ma teppi tuunu ndeyam.
Déggoo ma de. Da ngay Comédie nga nekk Non, da ngay théâtre.
Sa waay duggal lu sa nekk. Ngay kat sa ndey di live di politique di wut ay Sénégal yi ngay tiital.
Da ngay foo.
Man boo duggee ci man damay teppi sa tuunu ndey.
Billaahi, li nga nekkee di si jóg.
Man boo duggee ci man damay daqaar sa ndey lekk sa lëfal ndey man boo duggee ci man ma toppal sa data yaay autoroute à péage.
Li nga nekkee li nga nekkee di si jóg. Sama gars yi maa ngi jégalu saaga yi sama gars yi Yaakaaroon naa ni kii boo fi ñëwee.
Nga naan daam looy teg kattal sa ndey laa wax. Wa sa lëfal ndey nga naan ma yaakaaroon naa ne.
dafay andi lu leer.
Boo duggee ci man ma daqaar sa ndey.
Mais gis ngeen Après doolil.
Waaw.
Lii lañ noonu.
Demal police.
Da lay déstabiliser.
Eh, suba demal police nga woo ma ne ma maa saaga sa lëfal ndey.
Non, non, ana déstabiliser bi?
Non, dama bëgg nga dem, dama bëgg Non, damaa bëgg suba nga dem police.
Ana déstabiliser bi?
Nga ne damaa saaga sa lëfal ndey.
Déggoo ma de, déggoo ma de.
Waaw.
Bu fekkente ni doo arrêté.
Waaw.
Yàlla naa gën a yées.
Yow kattal sa ndey waay, yow nga naan ma ay arrêté.
Booy, da ngay comédie. Barki Yàlla. Sa yaay bi nekk fële Sénégal.
Waaw.
Kanam bi nu mu ñuulee tilim.
Waaw.
Parce que loolu mooy weer du dee ba nga yónnee ko 1000 francs.
Dama ne la, yow da ngay kaas koo xam ne day dugg ci vie privée jàmmoor. Ma ne la yónneel ma sa photo jabar.
Déedéet.
Ma def sa jabar ci ginnaaw Ma ne caga la, kattan sa kat la, envoyé Looloo gën a dee.
Sama jabar, sama parce que man ñàkkuma fayda. Ab
Sa plainte day yomb ndax yow laay waxal, yaa ngi France.
Naan day am sama photo
Defal ma loolu ngir Yàlla, yónnee ma sa photo jabar, ma posté ko, ma ne caga la.
Donc de toute façon Nekkal si jàmm. Léegi li nga bëggoon suba ba léegi di woote.
Waay, sa defal ndey nga ne ma li ma bëggoon. Li ma bëggoon mooy daakaande sa tuunu ndey.
Te sa saaga
Non, non, benn bëgguma ko lu daakaande sa lëfal ndey.
Daaw ba ren yaa ngi daakaande, yaa ngi ciment, yaa ngi dawlin.
Kattal sa ndey laa la
Da ngay fontu. Déggoo ma de.
Kattal sa ndey nga naan.
Depuis daaw, depuis daaw.
Kali, sa lëfal ndey laa la wax.
Yaa ngi daakaande. Non boy, yow.
Du ma la génn, dama ne sa data ndey. Saa yoo yeewoo laa sa lëfal.
Waa léegi nekkal si jàmm, léegi nekkal si jàmm.
Man boo ma duggee ci man damay doxat sa nopp ndey. Fuddan sa taatu yaay ak Sa tuunu ndey.
lan? Ak lan, ak lan?
Kattal ndeyam dem nga ne leen Adama saaga na sama yaay.
Est-ce que saaga yi ngay saaga, est-ce que sama kii, sama rongoñ tuuru na wala sama yére bi ñuul na?
Bàyyi di loo xamante si nii.
Boy, da ngay théâtre. Gis nga fi nga Gis nga caaxaan bi nga nekkee nii.
Bàyyi di wax loo xamante si nii amoo Bàyyi.
Bu fekkee doo si jóg, Yàlla bu ma gisante ak yonent Yàlla Muhammad. Billahi wa taalaahi, bu fekkee doo tuub, Yàlla naa gën a yées sur terre.
wallahi Waaye waxuma la loolu.
Man du ma la tëkku, du ma la ne da ngay dee, du ma la ko wax jamais.
Waaw.
Du ma la ne da ngay dee, Yàllaa yor dee.
Man doomu séeréer
Mais bu fekkente ni yow doo démissionné, yow bu fekkee doo changer stratégie, bu fekkee doo changer stratégie ba Sénégalais yi xam ne changer nga stratégie, nee ma tout xaj. Nekkal si jàmm, nekkal si jàmm. Gars yi ñi ma doon bëggee yëpp, nekk leen si jàmm, jàmm si ñëpp. Ciao ciao, Ok, ciao.
sa ndey fële. Sa tuunu ndey waay génn nga naan ma ay déstabilisé ak lii, sa lëfal ndey. Maa nekk si yooyu man. Waaw, non, xam nga lan la, man kenn du ma jaay affaire naan day plainte ak day dugg fi. Na ma yónnee photo jabaram, ma ne jabaram cagala, kattantekat la, yombalal ko ko ba xam dina plainte. Yéen na ni ndax yéen ñi nekk fii ñun xam nañ luwaa, fii leen dëkk, fii leen màggee, xam nañ li yoon wax, comprendre nga, xam nañ lépp. Moom yéen lay nax di day seen bopp yi di politique. Dem leen ngir Yàlla ak war a suuli, ngeen dugg sama lien YouTube, ngeen bës, ngeen déglu ndax li mu wax ci YouTube bi moom la doon, moom la wax ci audio yi appelé. Déggoo ma de, dama ne leen dem leen ngeen xool sama YouTube, ngeen dugg ci lien bi, ngeen xool ndax waa ji li mu wax ci YouTube am ak la mu wax ci audio yi ndax benn lan. Man ñi fi dugg nii di wax moom sama yoon newu ci, man loolu lijjantiwu ma ko. Ki ma ko seqal daal xam na man maay kan. Adama du daw, du arrière. Ku ma masatoon dëgg naa sa ndey, commentaire lijjantiwu ma ko. Man ki ma seqal rek, waaw, man moom ki ma amal kii rek moom moo ma solo. Ki jóg ne day dugg ci Adama, kooku rek laa am lu may wax, du keneen. Aw ma keneen ku may waxal dara, moom moo ma ñor, moom laay waxal. Waaw, leneen du ma ko ci teg. Waaw, bu ko defee nag gaay ñuy am jàmm, di am contentement, di bég bu baax.